Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi jégalu de. Xam naa léeg-léeg du ñuy bëgg di wane suñu image ndax béréb bi nga xamante ni moom la ñuy nekk moom moo koy laaj, moom moo tax. Mais dafa am benn vidéo boo xamante ne moom lañ leen bëgg a tegal, ngeen xool ñii nii. Xam naa yow miy déglu sax, boo moytul mën nañ nekk say moroomu waajur wu góor, waaye xool leen ñii nga xamante ni moom la ñuy def, jàppee ko jaamu Yàlla. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Bari na ay vidéo yu ma fiy dugal, waaye vidéo bii moom sama yaram daw na ci, daw na ci trop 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 trop. Ñu mën a defloo ñii ay nit ñoo xamante ne ay magum jëmm lañ, ñu bàyyi leen ñuy def lii, jublu ci jaamu Yàlla. Xam nga ni ñii néeg nañu nekk ku nekk imaginer bu nekkoon papaam, ay nit dofloo ko, gëmloo ko, mu topp leen bay def jëf yii nii, ndax loolu dina la neex yow su fekkoon sa waajur la? Xam naa ñi ngi guddal. Dafa am benn mbokk sax sànq mi ngi ñuy commentaire, mu ne man damay def samay commentaire laataa maa teg vidéo bi, te liy yoon moom mooy que ne dama war a teg vidéo bi ba pare soog a def samay jàngat. Vraiment ñi ngi jégalu baax a baax a baax. Xam naa ñu teg vidéo bi ba pare, suñu paree ñu ñëw def ci suñuy jàngat. Barakallahu fikum. Mbokk yi, gis ngeen borom bijaaw yi. Mbokk yi, gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax ci bijaaw, bokk na ci li nga xamante ni moom moo gën a bon ci bàkkaar yi, mooy mag moo xamante ni dangaa bijaaw ba pare def ay bàkkaar. Te bijaaw dafa nekk loo xamante ni alaama la, màndarga la ci yow mii kat, yaa ngi jege dee. Waxuñu nag ne nit ki bu bijaawee rek dee, wala nit ki su bijaawul rek du dee, waxuñu loolu, waaye màndarga la, màndarga la. Kon doomu aadama bi nga xamante ni dafa bijaaw, commencé bijaaw, moo war a gën a bàyyi xel ci digganteem ak boroomam. Waxuñu ndaw du bàyyi xel digganteem ak boroomam de, waaye ki nga xamante ni moom moo bijaaw dafa war a gën a bàyyi xel digganteem ak boroomam ci yi nga xamante ni daf ko war a def. Léegi mbokk yi, ndax ñi nga xamante ni ñoom ñoo gëmloo papa yii nii, ñi nga xamante ni mat nañu bàyyi, gëmloo leen façon diine bii ni yéen boo leen nekkee Baay Faal da ngeen di texe, comme ku mel ni seen xalif général bi nga xamante ni toog na ne bu ñu waxee charia rek xel yépp dem ci Baay Faal, waaye Baay Faal yi dañoo am jagle. Mbokk yi, xam nga ni kooku mi ngi sànk ñii suñu papa yii nii, ñooñu sànk nañ leen. Ku mel noonu ak yeneen i kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo fi jaar yépp ci ay kilifa diine nga xamante ni ñoom ñu noppi ci phénomène Baay Faal, bàyyi leen noonu ñu nekk ay nit ñu baree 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 bare bare nar a sànku nii. Am ñoo xamante ni sax génn nañ ci àdduna, am ñoo xam ne ñu ngi ci am ay njaboot, te ñi ci am njaboot leer na ne seen njaboot bu leen Yàlla muccalul Baay Faal la ñuy doon. Ndax nit ki lépp loo doon rek boo moytul sa doom si tànk yooyu noonu lay jaar, parce que day doom dafa nekk loo xamante ni day jàpp ne baayam moom moo gën lépp. Man mi sax sama doom métier bi may def exemple ci àdduna, moom am na ci kenn koo xamante ba ma ko laajee ne ko yow lan nga bëgg a doon, daf ma wax métier bi ngay def. Moo lay won ne doom idole la, kon boog papaam idole la ci moom, royukaay la ci moom, royukaay la ci moom.
Moo tax ñu war a bàyyiwaat xel ci li nga xamante ni moom la ñuy nekk, suñu doom yi di ko gis ak yu demee noonu, ndax lu baax la, ndax lu bon la. Parce que xale moom day roy rek, xale moom day roy rek. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne kullu mawludin yuladu alal fitra, mu ne bépp doomu aadama, bépp xale danga judduwaale ñëwaale ak fitra, fitratallahi allati fatara annaasa alayha. Yàlla di ko wax foofu noonu, fitra bi nga xamante ni Yàlla daf ko mooñaale nit, nga xamante ni daf ko mooñaale mu nekk doomu aadama bu sell, nga xamante ni xamul bàkkaar.